أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. معصما عند رب لا شريك له وإذا للتقى والعلم والرصد. لا زلت ما يوسار وقادي أو طار وطارد أخيار من القلد. وسافرا كل شيطان بما ما هو.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ngeen di wéy di ànd ak ñun seen chaîne bi di Benno 28. Koor gi ak Oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye. Oustaz, xuloo bu méttee métti la lii indi woon ci diggante ab aawa akub ñaareel. Damaa xamul ñoom ñaar nag kan moo ci am dëgg, wala boog kan la ci lislaam di jox dëgg. Waaw, aawa bi daal war na ba digg bëccëg, xelam wëlbati ko muy wàccu. Ñaareel bi dégg ko muy wàccu, mu daw génn fekk ko muy wàccu, mu jàppale ko ba mu wàccu ba galaxndiku, mu jox ko ni ko naanal. Mu ne ko lu may naan, damay continuer. Mu ne ko sa koor yàqu na. Moo indi histoire bu rëy diggante aawa bi ak ñaareel bi. Waaw, ñaareel bi nee na ko sa koor gi yàqu na, aawa bi nee na ko sama koor yàquwul ci ngir wàccu mi. Lu ci sariatul islamiya wax?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Mor Talla, di santaat bu baax bokk yi nga xam ne wax dëgg Yàlla noonu yi topp ci sunu dalu bopp bi di Benno 28. Sëñ Mor Talla, yaari soxna yooyu muy aaw bi ak ñaareel bi, dama xamut ba xam yow koo ciy faral ak ndax am nga fit wu toll ne nga man cee faral kenn. Ah, lislaam moom du far, lislaam du far, waaye am na solo ndax xuloo bi am na masala bu nekk ci biir, te moo di kenn ki wàccu na, ki ci des taxawu na ko ba wàccu ma jeex, mu xamal ne ko wàccukat day yàq koor, kon bay boo mën ngaa continuer di naan. Foofu li nga fay njëkk a seetlu ci sëñ Mor Talla moo di gaaw a ubbee ci diine te amoo xam-xam, loola baaxut. Day mel ne aaw bi def naa moom nga wax ne moo ko doon dimbali noonu, mu gaawtoo rek ne ko sa koor yàqu na, loola deful def noonu, te loolu yomb nañu nag. Nit ñi dañuy jekk-jekk nangam day yàq koor, nangam day def nangam, ci loo xam ne ka koy wax man naa am njàngam soreewut. Kon bul gaaw wax nit sab koor yàqu na, gaaw koo dogloo kooram te amugoo élément ya nga war a am yépp. Ndax nag nit ki bu wooree wàccu kooram day yàqu? Tontu li moo di bu fekkee ne wàccu ma dafa génne ci biir ba rek mu daan ne ko soteet ci suuf mu jeex, loola rek moom du yàq koor. Kon wàccu kese rek mënta yàq koor. Moo xam wàccu ma daa doon wàccu mu yees, mooy wàccu moo xam ne njóobeen bi lim lekk daanaka rek balaa yàgg mu génnewaat ko nga di ko gis. Moo xam dafa nekk wàccu mu yàgg, ni ki wàcc sibur yi nga xam ne dem ba wert wala mu yor yenn couleur yi, bu mu ci mën a doon, jëmmi wàccu ma rek moom mënta yàq koor ga. Waaye bu fekkee ne kay wàccu la muy wàccu dafa doon feebar boo xam ne ca dëgg-dëgg feebar boobee boole ko koor ga wóorutut, même bu fekkee ne wàccu ma yëqul koor ga, kooka na dog koor ga. Ndax kat suñ boroom bakkan bi la gën a sàmm, maanaam bala nga ne nam ne fa nit ki boo feebaree dem ba mu jural la wàccu, nga xam ne lii tawat la joo xam ne wóorul ngay ànd ak moom, mën na laa néewal doole, kooka bay ba nga continuer, même bu fekkee wàccu ma yëqul koor ga sax, daggal koor ga dem topp sa feebar, bu wéeree nga fay. Bu fekkee nag dara jotu ko, waaye bi mu wàccoo ba wàccu mi génn ci gémmiñ gi, da cay am loo xam ne da ko wannaat, ah, loola nag su boobaa day yàq koor ga.
Moo tax àtte bi, sëñ Mortala, aaw ba ñaareel bi, ku nekk mën naa am dëgg. Ndax bu fekkee ne ñaareel ba, ba muy wàccu, dafa wàccu rek mu ne soteet mu jeex tàkk, kon moo wax dëgg ci ne kooram yàquwut. Bu fekkee nag ba muy wàccu dafa wàccu ba wàccu ma génn, am lu tax ci gémmiñ gi, mu daal koy wanaasuwaat lekkaat ko, kon dafa mel ne loola mënoon naa génn ba noppi mu yàbbi, mu wëlbati ko lekkaat ko. Su boobaa nag kon aaw bi day wax dëgg te moo di koor ga day yàqu. Kon gis nga ne laaj na tuuti ak tàqale ci ndax wàccu ma daa am lu ca génn ba noppi mu wannaat ko, subaa koor ga yàqu na, wala boog dana soteet génn nga xam ne wënnaatu ca dara, kooku moom day gàllax ndiku rek seetal gémmiñam àggale kooram. Wallahu aalam.
Macha Allah. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk man ngaa am dëgg, waaye nag ka mën a seere dëgg gi dëgg dëgg mooy ka doon wàccu. Waaw, jërëjëf. Kon mbokk yi, ma ngi noonu, ngeen wéy rek di ànd ak seen série bi di Koor gi ak Oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii ci seen chaîne bi di Benno 28. Tasaare leen, abonné leen te wéy di ànd ak ñun. Benn atte ci koor gi, incha Allah, du leen lënt. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariman zaa'iran abadan, mukarraman bi qira taaati was sadadi. Laa zilta dayfan kariman zaa'iran abadan, mukarraman bi qira taaati was sadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa sharika lahu, wa inda littuqaa wal ilmi war rasadi. Laa zilta ma'iya awsaar wa qaadiya awtaar wa taarida axyaarin min alqaladi. Wa saafidan kulla seytaanin bimaa ma'ahu.
Seen chaîne Benno 28. Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité, wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
مغن كريم.